Ñaanal na ko. Gis nga sa yaay buy dund, yu bari bu ko def.
Dëgg.
Yu bari bu ko def.
Billaay.
Man sama yaay bi muy dund, man dama ñëw Amérique 2008, ñëw jàkkaarloog Ban Ki-moon, gouverneur New York, xaalis bi bari, ñëpp naan ma, mu tuddee sama bopp Stéphanie de Monaco. Sama yaay, xam nga sama yaay, xam nga sama yaay daf ma bëgg, sama yaay maay bakkanam. Mu woo ma, lu ma mës a def neex na ko, waaye daf ma woo, mu ne Pape, boobu YouTube ak Facebook yi amagul, dara amul. Mu woo ma, Bougane Gueye moo ma génne, Bougane Gueye Dany, boobu amagul télé, moom moo ñëw, mu ne ma: "Pape, dama lay defal vidéo." Ma ne ko danga may fay. Léegi li ma ko wax, ma ne ko fay ma ko, fayu ma ko. Mu daan mu bàyyi ba ma toog di waxtaan, ndakate mi ngi may enregistré. Mu enregistré ma, xoola, moo génne sama photo yi, génne lépp. Mais comme Sénégal ñëpp naan Pape Mbaye yor na xaalis, Pape Mbaye dafa am jëkkëru tubaab, xam nga seeni affaire rek, di ma commencé di wax, di ma diaboliser rek. Sama yaay ndeysaan, ma woo ko téléphone pour yónnee ko xaalis, mu jékki-jékki di ma ñaanal ba mu yàgg, ñaanal ma, commencé naan ma saa ngoone biram jigéen, di ma woyee rek. Jékki-jékki après mu ne ma: "Moytul nag, cat baaxul de, te bëgguma ku ma ko nit ñi lekk la, ndax yow laa am. Waaw, man yow rek laa bëgg, yow laa nang, waaye moytul, moytul nit ñi, làmmiñ baaxul, parce que ku nekk may woo naan ma sa doom bi am na xaalis, sa doom bi nangam." Ma toog, ma xam ne kii xëy na lii neexu ko, waaye bëgguma ko, parce que man sama yaay daf ma bëgg ba daf ma rus, ñun ñaar dañu rusante.
Ndeysaan.
Léegi nag ma toog, ma ni xaara, bëgguma sama yaay nit ñi, parce que ku la bëggam naqaral rek, say mbokk la ñuy jaare. Ci laa jékki-jékki nag bàyyi New York, jël samay bagage, dem Las Vegas.
Ay waay, damaa jum di laal kii woo Prince Modou.
Toog fa.
Prince Abdou xaw ma, damaa jum woo la, dégg nga, sama loxo commentaire laa doon yéegal di lire fana, sama loxo laal invitation bi.
Yow nekkal foofu di juum rek, di nga mës a juum yi def tooxi duna boo xam ne ci TikTok bii.
Jaata amul problème.
Yaa may dégg, yaa may dégg. Ma dem Las Vegas nag ndeysaan, bàyyi lépp. Mu xëy woo ma, ne ma: "Pape, foo nekk nii? Dama lay woo ba sonn, jotuma la." Ma ne ko: "Ah, man de maa ngi Las Vegas." Mu ne ma: "Looy def Las Vegas?" Ma ne ko: "Ah, maa ngi fi, dama fi wut liggéey." Mu ne ma: "Da nga fa xam ay nit?" Ma ne ko: "Xaw ma fa kenn, dama ñëw ci dëkk bi rek, dëkk bi neex ma." Mu ne ma: "Ah, xamoo fa kenn?" Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waa léegi man ma foogoon ne yaa ngi New York, parce que woo naa ñoom yaa Ami Diop ak ñoom tonton Talla, ñu ne ma Pape Mbaye dafa tuxu." Ma ne ko: "Parce que barki démb dama la woo, nga ne ma pour ma moytu nit ñi, te xam naa ne neexu la, te bëgguma def loo xam ne neexuma, neexu la." Mu daan ne ma: "Ah." Ma ne ko, mu ne ma: "Waa léegi yow Vegas kon noof?" Ma ne ko: "Ah, waaye Yàllaa ngi fi." Mu jékki-jékki daal ne ma: "Comme que man maa tax nga bàyyi Las Vegas, nga bàyyi New York, bàyyi sa teraanga yëpp dem Las Vegas, Yàlla na la fa Yàlla ubbil xéewal goo xam ne àddina bépp dañ koy dégg."
Ndeysaan.
Barki Alxuraanu Karim. Ma ñëw Las Vegas, ñaan gi mel ni bal. Ma nekk fa, mooy bi ma fa nekkee 7 ans, 7 ans kenn dégguma. Sama yaay bi mu gaañoo 2015, 2016, 2017 ba 2018 ci laa ñëwaat Atlanta. Ñaan gi mel ni bal. Ma commencé am, sama yaay daf ma ñaana, ma commencé am passeport te dégguma woon anglais. Bi may dem Vegas, Yàlla may ma liggéey, may liggéey ci hôtel bi gën a mag, Bellagio. Waa hôtel ba nag mel ni ñu dañoo ubbi seen xol. Xam nga man Yàlla moo def ci man, fu ma dem nit ñi bëgg ma. Espagnol yi pa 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 pa, hôtel ba nit ñi bëgg ma, may am xaalis bu mel ni talaatay ndeer, yor lu dul jeex. Bi sama yaay gaañoo nag, ci laa ne xaaral ma ñëw Atlanta, parce que nit ñi ku nekk ma naan: "Mbaaye, dañ lay bëgg di la invité sañuy programme, waaye fi nga dëkk dafa sori nanga." Ma ñëw Atlanta nag, Yàlla def nit ñi bëgg ma, nit ñi jàpp fonk ma. Mais bu sama yaay doon dund, Snap du ma fa ne, réseaux sociaux du ma fa ne, dara du ma fa ne, parce que yaay dafa fort. Te gis nga Afrique, ku lay xas du la xas bàyyi, nday la lay xas. Ku lay xas du la xas bàyyi, nday la lay xas. Te sa te yow sa yaay mën na la bëgg-bëgg goo xam ne day am lu ko metti, waaye du la ko nangoo wax.
Billaay.
Wax naa ko ko de.
Donc moo tax keroog bi nga defee Snap bi, nga jooy ne sama yaay ndakate mi ngi souffrir parce que li may def niñ may nangam ak nangam. Ma ne la jàbb génne ko te nga raar réseau yi, bul nag xola bu yeboo sax ñu ne, bu yeboo ñu ne jàbb si saaga yiñ ko saaga wala ñun ñoo ko xeex ba mu génn réseau yi, moo tax mu daw. You don't care. Nañu wax lu leen neex, ñoom nañu toog, waaye yow génnal, génnal nga toppatoo soxla, bégal sa yaay, am teraanga. Génnal.
Maa ngi tëddi ba suba, incha Allah.
Aha, génnal.
Naxari ku ma jege mënu koo xam.
Génnal.
Lay saaga yi da koy métti de.
Waaw, saaga yi da koy metti. Ba pare tamit lenn tamit ci la jàbb sira, nañ waxante dëgg. Gis nga làmmiñ bu waxul dëgg wax fen. Man du ma la bëgg ba du ma la jey. Génnal nga bàyyi réseau yi ba pare tamit nga bàyyi Waa déglu ma.
réseau. Man mi Gisoo sama nataal yëpp laa dindi.
Ba pare Waa mën nga dugal sa nataal yi, dugal sa, waaye nga bàyyi robe yeeg gerefaas yi nga sol.
Sinap gëj maa gis ma
Di ko dugal ci TikTok bi. Xam nga yow
Man sama jëm bopp maa bàyyi di poster samay vidéo di snap di fépp. Fépp laa bàyyi, fépp.
Gis nga man su ma demee ba dugg ci TikTok yi di wax, xam nga lii man TikTok ñaata at musuma cee dugg. Su ma demee ba dugg ci TikTok yi di wax, te fi mu ne man damay jële fi mu ne temps yi TikTok laa jël. Ngeen xëy naan ana Mbaye, woo leen ko TikTok, ma ne aw ma seen. Waaw, Darso, demal sa wit da nga ngembu, bul fàtte kuusu nag.
Munu guddi di tey sax yaagal na munu guddi de.
Wuy Coroxaan naa ci cigarette bi.
Yaa ngi dégg jàpp?
Mu ne bul fàtte kuusu day sawlal.
Yaa ngi dégg jàpp sira? Bàyyi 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 greffage yi ngay soloka robe yi, loolu sa vie privée la, du looy wane ñun.
Waaw.
Wax nañ ko sax de, wax nañ ko ne suy live mu sotti sax ak jiinam.
Sénégal ak Gambie dañoo am culture boo xam ne ñoom loolu da leen di jommal, xamuñu ko. Europe jaaxalu leen, France jaaxalu leen, Mali jaaxalu leen. Boo demee Mali, ñun ñaa ngay sol ay robe te jaaxalu leen. Boo demee Côte d'Ivoire, am na ku tudd Barbara, moo la gën a garaaw, day sol robe di génn ci mbedd mi di def sabar, jaaxalu leen. Boo demee Nigéria, Bobrisky mi nga fa, nekkul Europe, nekkul fenn, te Bobrisky mi ngi Nigéria, day génn, Nigérien yi di yuuxu, di ko tàccu, di ko kontaan, kenn du ko wax dara.
Billaay.
Parce que ñooñu amuñu problème boobu.
Jukkoy tubaab lañ yor.
Ñoo Déglul, déglu, buñ lay yeddati ngay cekk-cekk di mel ni ku ndekkee magnétophone.
Waaye du Sénégal de.
Déglu ma, déglu ma, yaa ngi may dégg, dama lay wax parce que man dama barke alxuraanu karim, jàbb sira, dama la ñeewantal, dama laa ñeewantal, dama man bugguma gis nga lii may dugg, man awma ci benn njëriñ, waaye ñeewantal laa am ci yow parce que xam naa ne xale nga, comprendre nga?
Man
Mun nga dugg, yow rafet nga, jekk nga, macha Allah, am nga ay soppe. Xale yu jigéen yaa ngi nii tey, boo doon live fii ba suba duñ la bàyyi. Gis nga ñii di toog naan bàyyi leen góor jigéen ñi, bàyyi leen góor jigéen ñi, ñoom dañuy sonn. Fi mu ne amoo kenn ci àddina, amoo kenn ci àddina koo xam ne mën na la bégal ci àddina, wala mu ambiance la, wala mu def lu la neex, lu dul nga dugg ci seetaan ay ñoo xam ne dañ leen naan góor jigéen lañ. Man mii dañ ma naan góor jigéen laa suba ngoon guddeeg bëccëg, te ci ñi sama sinaab bi yëpp maay dindi seen stress. Man fu ma amee bàkkaar am naa fa Parce que ñi ñaa ngi bég ci man.
Ku nekk di déglu audio kan la? Audio baa ngi Baa ngi play ci live bi lii bi de.
Yaa ngi dégg ñi ñaa ngi
Ku nekk di play audio moytul.
Xaw ma kuy taal audio nag, waaye dootoo ko defati.
Waaw, na moytu daal, moom ci live bi xaw ma kan la.
Live nañ nekk de. Kan La ni?
Yaa ngi dégg? Jàbb sira, yaa ngi dégg? Man buñ ma nee Mbaye mi ngi def affaire góor jigéen ak nangam ak nangam, même bu ma ci amee bàkkaar tamit maa ngi am tiyaaba, parce que am na ñoo xam ne maa ngi leen di bégal, ñu ngi kontaan. Mbaye, ah man de yaay dindi sama stress, Mbaye yow laay xappee. Saagawuma kenn, xuloowuma kenn, waxuma kenn lu ñaaw. Barki démb laa fi saaga te xam ngeen ni mu demee, comprendre nga? Te dootul amati ilaa yow mi diin. Yow nag xale nga, am na ñoo xam ne bëgg nañ la ba pare, am na ñoo xam ne sopp nañ la ba pare. Wax ju bon mënul fexe ba ñoom ñu bàyyi la. Day tax sax nit ñi di gën di ñëw di la seetaan, dañuy tax nit ñi dañuy ñëw. Yow boo doon am 100 views, tey yaa ngi ba 870, bu subaa it 1000, 2000 nangam, nit ñi bëgg la.
Man sama live day dem ba 2000, 3000.
Am na loo xam ne yow sa jëmmi bopp yaa koy bañal sa bopp, parce que uude nam la gisee la lay ëwalee. Mun nga sol sa gerefaas, takk sa robe, génn, nu mu tudd, génn biir
Europe gii nii mu yem fii.
Tubaab yi di la xool naan la rafet na, neex nañu. Waaye soo ko defee dugal ko ci réseau boo xam ne sénégalais ñoo koy seetaan, te ñoom Sénégal xamuñu góor bu takk gerefaas, xamuñu góor bu sol robe, ñoom da leen di jaaxal.
Waaw.
Donc bu leen may ma.
Mbaaya, ma duma góor.
May ma, may ma, may ma, may ma. Ña ko fa daan def musuñu koo wane. Sénégal yàgg na am góor yu sol robe, bugguma tudd seen tur, yàgg na am góor yu sol marinière, waaye daanuñu fës ci internet bi ni dégg rek la nit ñi am ci ñoom, waaye kenn mësu leen gis. Xam nga li ma donc yow soo ko defee nga taxaw, même boo dul góor, bu dee jigéen nga wala nguunu ngaana nga, loo mën ci nekkit yow loolu yow loolu yow.
Laa du mën a muñ.
Waaw, non, ñoom xamuñu, waaye ñun xam nañ. Xam nga ñun xam nañ, ñoom ñoo la jàppee.
Waa Jaba, da ngaa déglu, da ngaa bëgg di sol yére góor sooy def sa live.
Ñoom fi mu ne, ñoom fi mu ne,
ñoom
Pourtant dama musuma def live di sol yére jigéen.
Waaw, wuy ma, wuy ma, jàbba, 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 yow am nga, yow wuy ma, yow am nga right pour sol yére jigéen, parce que yow xam nga ki nga doon, ñun xam nañ li nga doon, comprendre nga? Mais ñoom góor lañ la jàppee. Xam nga Yàlla mooy bind te mën na bind lu ko neex. Yàlla mën na bind kii mu am, mën na bind kii mu am ñaari cëru góor ak bu jigéen, kii am cëru góor, kii am cëru jigéen. Léeg-léeg nga gis sax góor am cëru jigéen, waaye jëmmi góor lay am.
Billaay.
Xoola
Moo tax ñu bëri naa leen làkk.
Ami Mbàkke Caam tey ku ko dab, Ami Mbàkke Caam jigéen la waaye jëmmi góor la am, ku ko dab tey.
Am na jigéen sax yoo xam ne dañ am sikkim.
Ami Mbàkke Caam Amul we. Ami Mbàkke Caam mi daan daw Sénégal amul ween, amul dara, waaye ku gis góor nga koy teg. Am na góor ñoo xam ne ñu ngi am cëru góor, am seen jabar, waaye ku leen gis jigéen nga leen di teg, parce que bindu jigéen dafay am. Yàlla mooy def lu ko neex ci kaw suuf, kenn mënu ci dara, te lépp lu mu def am na raison bu tax. Mais problème bi mooy yow sa jëmmi bopp, dañoo nekk ci dëkk boo xam ne dañoo immature. Seeni conscience su africain, ñoom seeni xel ak boo demee bitim réew ci ngay xam ne xelu.
De waaye xam nga dëkki Mbaaye dëkki muslim la tam, dëkki jullit la tam. Xam nga jullit yi ñoo ëpp, xam nga nuñ ko gisee ak nu mu amee Du nekkul benn.
Non, même pas même pas muslim sax. Bul ne Xoola, bul ne dëkk muslim, parce que dëkk la boo xam ne ñoom dañ naan muslim lañ, waaye xamuñu luy muslim. Gis nga boo nekkee Gis nga Iran dëkku charia la.
Muslim billaay.
Adduna bi yëpp amul benn dëkk buy def charia. Iran mooy def charia. Iran. Soo nekkee góor nga ne da nga bëgg a nekk góor jigéen, ñoom waa Iran duñ la def dara. Lenn lañ lay wax, dañ la naan nañu dem ñu dagg sa bagaasu góor, defal la bu jigéen, ngay solu comme jigéen, ñu bàyyi la ci dëkk bi. Ñoom dañ la naan demal nga nekk traversé, ñu dagg say bagage. Loolu ku dugg YouTube bindal homosexuel en Iran, di nga lire histoire bi. Mais ñoom xam nga lu ñuy bañ? Xam nga lu ñuy bañ? Nga ne góor nga ba pare di def yëfi jigéen. Parce que ñoom boo waxee ñu ne, soo waxee ñu ne ñoom mën yow góor nga, da nga bëgg a nekk jigéen, nañ dem ñu defal la cëru jigéen, dindi sa cëru góor, parce que ñoom xam nañ li alxuraan wax, comprendre nga? Mais munoo boole ñaar yëpp en même temps ba pare nangu woo nekk góor, nangu woo nekk jigéen. Ñoom loolu la ñuy bañ. Xam nga ñoom xam nañ luy dig, ñoom duñu persécuté.
Waaw, parce que xam nga am na ñoo xam ne dañ am jabar ba pare ñu nekk góor jigéen.
Màkk, xoola, Màkk fa la yonent bi, Màkk fa la yonent bi dëkk, waaye doo dugg ci YouTube ba gis ñu ne Màkk ñu ngi xeex góor jigéen wala ñu ngi dóor góor jigéen. Dubaay bu xola, Dubaay su heure julli jotee, bu bitiki amoon 1000 personnes yu fa nekk di jënd, bu ñee allahu akbar, ñëpp dañuy bàyyi dem julli ji. Te Dubaay dañuy romb góor jigéen di dox nii ci mbedd mi, police du la wax dara, kenn du la wax dara, parce que ñoom dañoo xam li diine wax, xam li alxuraan wax, ba pare dañoo maandu. Ñun nag sañuy dëkk ay jullit la ñuy woote ba pare te xamuñu luy diine, xamuñu lislaam. Ñun xam nga lu ñu xam? Sëriñ diw, sëriñ diw, sëriñ diw. Ñun doo toog ci télé ba ñu ne la sax yàlla nee na, yonent bi nee na.
Di xërëbaate.
Yaa ngi may dégg? Ñun bañ nañ ko ba ñun africain bañ nañ ko ba dañoo gëm yàlla waaye wóoluwuñ ko. Africain bu amee problème woo na sëriñ, bu amee njàqare woo na maamën. Moo tax toujours da ngay gis ñu ne ku sa sëy naqari, ku sa sëy naqari, doo xalaat xaaral ma julli tàllal samay loxo yàlla.
Moo tax sëriñ yi dañoo lekk seen xaalis bi rek toog.
Xaaral ma woo sëriñ mu nax ma.
Sëriñ nga njëkk a xam.
Boo amee problème, xaaral ma woo nangam. Donc ñun xamuñu lan mooy diine, xamuñu lan mooy l'islam. Dañuy dégg ñu naan fii pays musulman la te xamuñu luy musulman. Ka catholique yi sax ñooñu gën a xam luy diine, moo tax ñu maandu. Soo gisee musiba yi am Sénégal di am Gambie yëpp, julliti ñoo ko fay def. Catholique yi ñu ngi ci seen ruq di jaamu yàlla, di nekk ci seen église di jaamu seen doo leen dégg doo leen doo leen xola, doo leen dégg lu ci lu ñaaw, doo leen dégg ci xasante, doo leen dégg ci diingat, doo leen dégg ci wax lu bon.
Man na sëriñ bi bilee mu ma ne man ma kontaan ci ñoom ñu lekk seen xaalis
Jullit mooy tey jullit bi mooy xas sëriñu nangam, te kooku jullit la. Sëriñu diw comme nii, tiijaan bi mooy xas murit bi, murit bi mooy xas laayen bi, laayen bi mooy xas nangam, te ñoom ñëpp dañ ne ñoo bokk ashadu an laa ilaha illallah, ñoo bokk benn yàlla bi ñu gëm, benn yonante bu ñu gëm. Bu kii ne damay tabaski tey, kii ne man suba laay tabaski, naka ngeen di bokkee nekk ay jullit ba pare te doo te munu leen déggoo? Mooy wane ni séparation bi du question jullit.
Waa.
Xoli moo séparé.
Murit yi ak tijaan yi ak laayeen yëpp yi xeexante seen biir mel du ay jullit.
soo nekkee soo nekkee soo nekkee ci dëkk bu mel noonu nag, yow yaay muus, yow yaay muus ba pare nga xool ñoom ci rythme bi ñu ne, nga ànd ceeg ñoom.
Bu leen may luñ laa saagee daal ak luñ laa xasee, bu leen ko may.
Bu leen may lu ñu wax, bu leen may ñoom lu ñu wax. Comprendre nga? Xam nga man tey man tey Man tey li tax man dew ma Sénégal, parce que man sama dund bi ma bëgg a dund, happiness bi ma bëgg a happy ak liberté bi ma bëgg, nekk ci jàmm, di dox, di jaagar jaagar, di fël-falaal, di fecc ka di nangam, di dem ci xew yi, di ambiance, ba ma ko fa waree def, def naa ko fa.
Danga leen di sóoraale.
Waaye bi ma demee ba xam ne nit ñi changé nañ, nit ñi bon nañ, nit ñi iñaan nañ, nit ñi soxor nañ, ba pare nit ñi jóg gaañ la moo la gën ñu jóg defal la lu baax. Ba pare soo doon def 100 lu baax duñ ko xool, waaye boo juumee nga def benn bu bon rek, ñëpp dañuy jëb dal sa kaw. Ci laa ne ah, fii mënatuma fi dund.
Waaye aw maag sénégalais problème, dinaa xëy dugg Sénégal incha Allahu rabbi, te dinaa ko def parce que annoncé naa ko, dinaa ñëw Sénégal, photo wu vidéo ne maa ngi nii biir Sénégal, nit ñi xam ne man sénégalais laa, fa laa juddoo, fa laa màgge, fa la sama ndey nekk, fa la sama baay nekk, fa la sama lépp ne, te duma fi am benn problème. Parce que bu ma doon am problème, Gambie ga ma nekk laay am problème. Gambie ak Sénégal benn la. Su ma tooñoon nit, du xaar may ñëw Sénégal, day jéggi ferry bi 5000 francs ñëw fekk ma Gambie lijjanti koog man. Waaye amul kenn koo xam ne mën na ne Mbaye def na ma nangam wala wax na ma nangam wala def na ma lu ñaaw. Comprendre nga? Mais dama xool xam ne ñoom lii mooy seen life, lii mooy seen culture, ma bàyyi ko ak ñoom pour nekk ak ñoom, ñu ne ci jàmm, ma ne ci sama jàmm. Yow it nag loolu ngay xool, soo bëggee nekk ci réseaux sociaux bi, bëgg am ak sénégalais yi jàmm, bëgg nekk ak ñoom ci jàmm, da ngay teggi gerefaas yi teg na le, teggi rob
Te ñaan nga Yàlla sa dem Afrique seeti sa yaay.
Comprendre nga? Teggi rob yi teg na le, teggi zipp yi teg na le. Ñoom comme que ñoom lii lañ la jàppee, ñoom nee nañ góor nga, xamuñu li xew. Te bu ñu gisee nga sol robu góor, bu nga sol robu jigéen, dañ naan kaa leen xool, moom góor jigéen la, kaay nangama nangam, mu ñu indil la ci problème, di la ci saaga. Te buñ la ci saaga, sa yaay ci boppam day am lu ko metti. Donc yow yaay xool li nga xam ne tamit bul bëgg, bul xool li neex nit ñi. Yow TikTok bi fayuñu la, Instagram fayuñu la, da nga fiy dugg rek pour nit ñi nekk fii bëgg la jàbb sira. Man de danga ma neex, di la yónnee ay kër, ay yow man yow laa bëgg, yow laa nangam. Te ñoom ñëpp ku ci sañoon tey doo am doom boo xam ne dañ koy sonal comme ni ñuy sonalee jàbb sira. Xam nga li ma comprendre nga?
Ci dëgg.
Donc yow yaay nekk sa magu bopp, nga bàyyi lépp, bàyyi rob yi, bàyyi zip yi, bàyyi lépp, dugg ambiance. Man maa ngi nii damay ambiance, fu ma dugg nit ñi recevoir ma. Amérique gi, Europe, fu ma dugg nit ñi dañ may recevoir, muy sénégalais, muy gambien, muy malien. Man damay toog ak saasi, di toog ak sëriñ yi, di toog ak kilifa
Man sama jëm bopp, man mi
Amérique gi, xoolal Amérique gi.
Maa bàyyi réseaux sociaux ba Yàlla may ma jàmm, aussi nag jàmm ak salaam.
Dama ne la Amérique gi am na kilifa diina yoo xam ne Sénégal lañ nekk, ñëpp dañ leen xam. Ku bëgg a dem ci ñoom da ngay yor ay millions pour sukk ñu jox la. Man bu ñu wàccee Amérique gii, man la ñuy njëkk a woo téléphone: "Allo Pape Mbaye." Ma ne ko barke alxuraanu karim du ma fen. "Allo Pape Mbaye, man la diw, maa ngi fii wala fan nga nekk, ma ñëw seet si la." Te fekk jàmm lañ seex. Am ñeenti kilifa yi ñuy coow ci Sénégal, ñeent ñu mag, ñeent, xam nga ñeent ñu mag, du ma tudd benn kilifa. Doomam ñëw na Sénégal fii ànd ak ay taalibeem. Li may wax, waa North Carolina ñu ngi may dégg. Yaa Seydi Seen seede la, Ndey Gunda Njaay seede la, ñoom Ndey Mbay seede lañ. Jóge na, ñëw na New York ànd ak ay taalibeem, sénégalais yëpp fàq dem fa di ko seet. Ñëpp ñii di indi addiya, ñii di indi lépp. Waaye daf ma woo téléphone booba 2010 la xaw ma 2011. Mu woo ma ne ma Pape, ma ne ko ah, mu ne ma man la Serigne Diop. Ma ne ko sëñ bi na nga def? Mu ne ma ça va. Mu ne ma yaa ngi Amérique, yaa ngi New York? Ma ne ko déedéet, nekkuma New York, dama toxu, maa ngi North Carolina. Mu ne ma fuy North Carolina? Ma ne ko mi ngi fi. Mu ne ma ah, man de dama bëgg a ñëw seet si la. Ma wax waa North Carolina ni leen Serigne Diw de daf fiy ñëw. Ñu ne ma doomu diw, ñu foog ne damay fen. Yaa Seydi mi ngi toog, du ma fen, dama tudd tur yaa Seydi Seen, North Carolina ralli. Nday Mbay mi nga North Carolina, Asu Caam sénégalais la, mi nga North Carolina, Ndey Gunda Njaay mi nga North Carolina. Tey du ma fen. Sëriñ bi dagg billet, jël avion ñëw ba North Carolina, ñu jël sañuy oto dem fekk ji ko ba aéroport, jël ko indi ko kër yaa Seydi Seen. Keroog kër yaa Seydi dafa fees dell parce que ñu bari papaam la ñu gëm, ñëw di ko sukkal. Léegi nag li jaaxal nit ñi mooy sëriñ bi lan moo koy indi North Carolina? Ñu ne Pape Mbaye la seet si. Te kooku daf ma seet si parce que moom dafa doon nitu Yàlla, doon nit koo xam ne ku gëm Yàlla la, ba pare xooleewu ma bët bu bon. Daf ma xool ngir jëmmi doomu aadama. Yàlla boole ma ak moom, ma amanteeg ñoom kóllëre, amante kook ay sëram, amante kook ay mbokkam. Te pourtant ñeenti kilifa yu mag yi ñuy tudd ci Sénégal, di leen sukkal, di leen raamal, yaakaar leen àjjana, moo ko jur direct. Du doomu jiitleem, du doomu càmmiñam, du doomu magam, du ku mu yar, ku mu jur ci geñoom la. Mi ngi yor ay taalibeem, yor ay léppam. Dëgg wala du dëgg?
Dëgg la.
Donc mooy wane ni nit ki yow yaay am sa fulla, nit ki respecté la. Xam nga li ma wax? Yow yaay xool li nga xam ne loolu nga bëgg a mel nit ñi ma. Waaye am na loo xam ne mënta ne. Man bu ma neexoon tey ma sol sama robe taxaw ci sama sinap bi, sol sama zip, sol sama gerefaas, taxaw ci sama sinap bi, mais loolu intéressé wul nit ñi. Ba pare waruma ko woon sax nit ñi, parce que am na loo xam ne tamit waroo ko wane xale yi di ko gis. Dëgg benn côté du ma ko bëgg. Tey xale yi buñ la gisee ñëpp di la seetaan, 1000 personnes bu ñu duggee ci sa sinap bi di la seetaan, wala ñu dugg ci sa Instagram bi di la seetaan, tey jii xale yi Afrique, nit ñi du ñu demee xel, xol la ñuy, du ñu demee xel, xol la ñuy demee. Comprendre nga? Tey da ngay gis benn saaga bu bees génn rek, ñëpp jël ko di saaga. Comprendre nga?
Benn wax ju ñaaw génn, ñëpp génn jël ko di ko wax, parce que nit ñi dañuy xool li leen neex ñu koy wax.
Loolu sax léegi la am Di sol yére jigéen. Léegi la am.
Loolu léegi Bu njëkkoon loolu amul, ñun yaa fàttaan Bu njëkkoon yooyu amul.
Loolu mos a am.
Afrique nit ñi dañu baaxoon.
Man maa bàyyi réseau de, man mii.
Afrique Afrique nit ñi, Afrique loolu laa bëgg nag.
Maa bàyyi réseau.
Gis nga boo gisee may wax jox may ma, may ma.
Man mii benn Mbaay ma bëgguma fausse couche heure bi su may xula di feebar dem hôpital damaa bañ sam biir bi yàqu.
May ma. Soo déglu ma, déglu ma. Déglu ma jàbba.
Déedéet, bu la neexee sax bu bàyyi réseau bi, waaye liñ la wax rek def ko.
Jàbba Sira jàbba jàbba Soo gisee ma dugg ci une heure de temps di waxtaan ak yow nii, di ambiance pour nit ñi di ree di kaf, man noonu laay def. Man su ma bëggee wax ak yow dëgg, damay commencé ci kaf, commencé ci ambiance, commencé ci reetaan, ba occasion bi jot ma am fulla pour wax ak yow dëgg.
Billaay ndeysaan.
Comprendre nga? Bu njëkkoon Afrique nit ñi dañu baaxoon, nit ñi dañoo amoon sutura, nit ñi dañoo amoon yar am ngor.
Dañ amutoon jot. Loolu la, amuñu jot, ku nekk yaa ngi sa bopp.
Lii musul woon a am. Man mii laajal waa Sénégal, man Thione Seck da daan taxaw ci concert am Kilimanjaro ak Skyner bi nekk yoonu Almadi ak Gambi googu yaa fàttaal taxaw na Thione Seck bu ma daan woy da daan Thione Seck bu ma yéegaan ci podium booba nit ñi xalaatuñu woon ni sax Wally woykat lay doon.
Sax suñ Gàmbi gi du ñun ñu àndoon jokkoo. Ajaratu Fatou Mbaye.
Thione Seck da daan yéeg di ma woy naan ma ajaaraatu Pa Mbaay, nit ñi di kaf te doo xëy gis benn journal xoolal ma yëkkati xaalis may ko, doo xëy ba gis benn journaliste bu taxaw ñu ne Thione Seck nangam wala ñu ne Thione Seck góor jigéen la wala nangam, parce que nit ñi xamoon nañ ni loolu kaf ak nit ñi di reetaan moo tax ak ambiance moo ko ci dugaloon.
Boo Waali woyoon bu tane loolu yaa
Mais léegi nit ñi dañoo dëpp carte gi. Léegi génération bu bees bi génn mooy génération axru zaman.
Seeta Waly Seck su benn góor jigéen taxawee sax di ko may ñu ñu saaga ko.
Waaw. Aha, génération axru zaman, génération axru zaman bi ñu ne nit ñi nit ñi ñoo soxor.
Waxal ko lu ñaaw. Nit ñaa soxor te bon.
Jamono bii ñu ne jamonoy soxorante la, parce que bu njëkkoon internet xola Internet, gis nga, bu njëkkoon internet amul woon.
Yaa bu jàmbur lu ndaw la ci ñoom, lu ndaw.
Képp koo xam ne fa nga ne la nga gis loolu nga foog ne moo am. Tey jii gis nga ñii di soxor ñëpp mooy ñi nekkoon ca village ya, xamuñu woon dara. Waaye ñi nga xam ne dañoo judd ci teraanga, màgg ci teraanga, yaroo ci ka juddoo ci nu mu tudd, juddoo ci étage, yaroo ci étage, màggee ci étage, ñooñu bu ñu màggee duñ fon. Gis nga tey bu xeex amee wala ñuy waxante lu bon wala ñii di saaga, doo ci gis ku ci dëkk Almadi, doo ci gis ku ci dëkk Fann Résidence, doo ci gis ku ci dëkk Mermoz, doo ci gis ku ci dëkk fenn. Ñi ngay wax ñëpp mooy ñi nga xam ne bu ñu yeewoo duñu añ, wala bu ñu añee dañ ciy ci reer, parce que Olof Njaay nee na
Jamono jooju mun nga àndaa nit nga rey nit te kenn du ko xam si àddina.
waaw olof Olof Njaay olof olof
Waaye jamono ji yàkkamti ne